Sa lépp yegg si na. Donc bu ko defee Ndiaye, ma leen di kontaanee bu baax a baax a baax, di bég ci ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Ababacar.
Maa ngi leen di fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi seetlu bu ma nekkee à l'heure.
Waaw.
Waaw, damay nekk à l'aise. Nuyoo nu ma neex, xam nga, waaw.
Amee lu ñuy wax ci golo golo ko yor almet.
Mooy dëkk bi fépp lay taal.
Day tàkk bi dëkk àll bi tàkk.
Waaw, dëkk bi fépp lay taal.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Damay faral di dégg ngay wax maa ngi lay kontaane.
Waaw.
Ñun lu ñu war a tontu?
Ma ah kii yéenay xool rek.
Ah, xanaa sa langage la kay mbay.
Ah, déet.
Mais boo duggee ci bay daaru yi Njaay, foofu loolu yëpp ngay fekk. Maa ngi lay diwoo, maa ngi lay tocc mi ko, maa ngi lay mileno di la safo tiitar lokkoloño.
Waaw, loolu mooy li ñuy wax ñun, ñu lu ñu war a wax ñun.
Waaye di yow kii loo wax rek dañ ci teg re diwoo, re tocc mi ko, re lokkoloño. Yow re rek ngay teg re. Yow bu mu compliqué ci yow.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Ababacar. Nuyu naa Malal.
Waaw.
Gërëm gaa yi fare ci ni ko pay RTS yi di waxee baie vitrée bi. Centre de modulation.
Centre de modulation, wallaay, la RTS yàgg na de, centre de modulation.
Ni ko pay RTS yi di waxee. Ñi ngi gërëm ñi ci baie vitrée bi, centre de modulation.
Billaay.
Ba yaa ngi jàmm, Jaañ?
Sant suñu borom bu baax a baax, macha Allah. Di xëy ndéegu bee suur.
Ndéegu nga?
Waaw, ndéegu naa bee suur. Waaw, naan sama café gu baax. Te tey man ak Cheikh Tidiane ak Serigne Nour noonu ndékkandoo ci bureau.
Da nga amoon ay invité?
Ñoom ma leen invité woon tey, ma leen invité woon tey. Démb invité naa ñoom, mais tey ñoom laa invité, Cheikh Tidiane ak Seydou Nourou. Mais ñoom seen ndékki dafa compliqué nag.
Cheikh Tidiane ban?
Diagne.
Ah, yéen ñaar di ngeen wax.
Moom day ndékki, yow yaay seytaane.
Waaw, mais man.
Yow yaay seytaane dëgg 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 dëgg.
May jox information kan la? Dégg naa yow Cheikh Tidiane bu ngeen di wax ay match sax yéen du ngeen may mayante. Waaw, kii Aliou Bala wala may sa fay kan moo may jox information yi? Nañ doxal.
Non, man Cheikh.
Nañ dox Cheikh Tidiane Diagne.
Yow moom
ñooñu xam nga ñooy bokk def ay match yeeg di ko reporté.
Waaw.
Waaw, mais ngéntel Malal li bi ñuy wax. Cheikh a doon jottali.
Yow kii seytaane la.
Ñaata ngénte la fi nit jottali te du wax ak moom?
La xawla wala xawla, yow de Abba fa yéen ñooy posé ñu fanaan.
Waaw, man booy bi may jox information boobu yow tam bu arrêté leen. Ah, arrêté leen.
Waaye léegi bàyyi ma jox la information.
Dëgg dëgg.
Jili CSB.
Waaw.
Waa Sénégal ak may laaj fu mu toll ci promo tabaski bi.
Waaw.
Ba léegi promo tabaski mi ngi am ci Jili CSB. Tabaski la ñu wax. Promo tabaski ci Jili CSB, loo jënd ci électronique wala électroménager, Diagne, xamal ne am nga cadeau. Dañ lay jox également ticket boo xam ne boo ko téyee, bu ñu defee tirage au sort, mën nga am chance su gagné xaru tabaski wala nga gagné yërey tabaski.
Ay Frigo.
Mi ngi noonu te Jili CSB, muy électronique, électroménager, muy ay téléphone portable ci marque yëpp.
Congélateur da laa fa bëgg.
Waaye frigo, congélateur rek, loo ca bëgg jaaj, ay micro-ondes ak yooyu ñuy toggee.
Congélateur bu koŋ laa fa Ay air fryers.
Air fryer de, man cuisinière laa wax. Yooyu yëpp am na fa.
Waaw.
Nga bëgg téléphone portable, boo demee, bu fekkente ne da nga bëgg ñu ubbi la compte, nga joxe avance su 30 %. Ñu jox la sa téléphone portable, des yëpp nga koy fay. Yooyu yëpp ci yu baax yi ji li indil waa réew mi ci la bokk. Di xam le ne CSB am na cité Kër Góor gi, CSB am na Colobane, mais également fi nga xam ne moo di Parcelles Assainies. Numéro téléphone bi 33 821 41 25 wala www.csb.sn. Bu ngeen fa duggee, lu ngeen soxla ci information di ngeen ko am. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mooy ñi nga xam ne ñoo di gamme bu am solo bii di vite fait. Damay faral di wax ne bu kenn jàmba tàngaay, ndax vite fait bi mu ñëwee ba léegi tàngaay bi day neex a dund. Lépp lu waay soxla ci sa bien-être ci sa kër, vite fait indi na ko ci gamme bi. Ngeen mën a am ay produits vite fait ci marché yi, ci boutique yi, mais également ci fi nga xamante ne ji mooy fa ñu nekk ñoom waa vite fait, HLM Rail bi. Numéro téléphone bi 77 806 15 19, 77 555 11 11. Optique Vision Plus Sénégal lay jeexale, borom lunette partout et pour tous. Di leen wax ne rek ñoom it ñu ngi leen di xaar ci période tabaski gi. Lu nit soxla ci ay lunettes, lu nit soxla ci accessoire lunette, wala nga soxla ko ci ay conseil jëm ci wàllu lunette, boo demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, soxol dina sedd. Te ñi ngi ak arrivage bu bees tàq ci marque de lunettes yëpp, monture de marque yëpp, monture de lunettes yëpp. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Am na solo, am
Xanaa da ngaa jot message bi Ndeye Mati?
Nee na Abba est dangereux. Non, kii keneen la, sama benn xarit la.
Ah d'accord, man Ndeye Mati Dieng RFM Mbour.
Waaw.
Daf maa yónnee message bu am solo te daw yaram, ndeysaan. Waaw.
Lire ko.
Comme li anglais di wax, this is for me.
Acca.
Donc Waaw, du ma ko.
It's for you. Yaa ko moom.
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Message bu am solo sax kay la ma yónnee.
Kii nee na ab nee na
You don't liring for we. I'm sorry.
Nee na Abba kër gu mu yendu yoon ñu police la ñuy fanaan.
Loolu bu dee réew mi ngi koy soog a xam. Kon ma xam ne ñoom yàq nañ ko ba pare. Dama leen ni alerter yéen ñaar ñii ak yow lay phonique. Livreur bu fi ñëw pour ñu enregistrer ko xalaas, bu ko kenn jël.
Lu xew?
Dafa am livreur bu ñëwoon démb sama kër livré ma, ma war ko jox 33 000, mais ba tey dama yoragul. Mais mu ngi may woo depuis démb ba tey. Wuyu naa ko ñaari yoon ne ko booy Nekk ko fi. Mais livreur bi du dégg. Bàyyi kër yi ma ko yónni, mu ñëw sama kër livré ma ay accessoire.
Waaw.
Mais booy bi génn, ma yor, ma xool fii, ma application yi war a am xaalis yëpp amul.
Waaw.
Booy bi di ma woo 76 bi, allo allo, ma ne ko waaw waaw, mais grand bi yow laay xaar, ma ne ko booy bu fi nekkee naa la ko envoyé.
Xaaral, patientel.
Xanaa kenn du ma ci yóbbu ci yoon ndax dama yoragul.
Ah, Dramé de kenn du la ci yóbbu.
Su ma yoree dinaa ko jox.
Dramé moom kenn du la yóbbu ci yoon, na xaar, na la muñal tuuti.
Ndiaye, si 16 bi daa wàcc de.
Sama yëpp a wàcc. Dama.
Astafurlah, astafurlah, ay wàcc de. Di daal da ngeen di yeew nii di nekk ci studio bi di Assane gi xanaa nekkul ci kër gi. Allahu akbar.
Ma Maysa, yëgalal ma générique bi tuuti parce que Abba mi su ma ko toppee ci yàq émission bi la jëm. Yëgalal ma générique bi tuuti.
Man booba laay mujjee wax ak moom dama, booba laay mujjee gis ak moom dama duna.
Jéggalu bu baax. Waaw, boo ko toppee moom doo nekk ci jàmm.
Nañu dem ci classe bi njëkk.
Seytaane nga, sa bopp bu leer bi. Seytaane nga.
Xalaas bi ñuy njëkkee ci affaire réseaux sociaux yi la. Xalaas yi bari na tey te garaaw. Am na ci ndeysaan benn paa boo xam ne ko moom faaw ngeen dégg ko. Paa bi dafa am ñu ko woo ne ko sa doom daa accidenté, mi ngi ñuy yóbbu hôpital.
Ay la xawla wala.
Tànk baa damm, àddunaam tukki. Mais bu ma leen waxee fi mujje, mais ci kanam lay doon. Mais bala ñuy sori, affaire Instagram la ñuy waxtaanee.
Instagram.
Instagram. Benn waay la boo xamante ne ji bu ñu deful ndànk àddunaam dina tukki.
Lu tax?
Instagram rek dafa am lu ko ci dal lu yéeme te doy waar. Ñu déglu ko.
Arnaque Instagram.
Instagram.
Instagram arnaque bi.
Déedéet.
Wala.
Voilà.
Instagram.
Très bien.
Ah, ok.
Ñu déglu ko.
Instagram daal laa dugg, gis benn malade, ma di ko ñaanal daal, pour di ko wax ne ko massa, affaire yooyu noonu daal. Bon, en français laa ko bindoon nag. Yàlla def léegi mu am benn ku dugg ci samay commentaire, aimé sama commentaire. Ma dugg di xool ñan ñoo aimé sama commentaire bi, gis ci benn ku jigéen, moom rek sax moo ko aimé noonu. Bon, ma demee ma xool ko, dugg ci profil am Instagram, gis ko muy ku jigéen, affaire yooyu noonu. Ma def ko demande ajout, mu ajouté ma. Bi ma ajouté, ñu nekk ay amis di waxtaan. Ndeysaan, mu jékki-jékki, bon, laaj ma lu may def ak fu ma dëkk, la lay liggéey, jabar am naa, jabar am naa, doom, affaire yooyu noonu. Bon, ma jox ko ay quelques renseignements. Bon, après nag mu jékki-jékki jox ma numéro bi, ne ma naa ko woo sur WhatsApp, comme ça ñu waxtaanee WhatsApp, affaire yooyu. Ma jël numéro bi, enregistré ko WhatsApp, commencé bind ko ne ko man la diw. Mu commencé di waxtaan ak man WhatsApp de temps en temps, ay 2 jours, 3 jours déggu moo ko. Après mu jékki-jékki woo ma WhatsApp appel vidéo. Bi ma woowee WhatsApp appel vidéo, mu nekk xale bu jigéen boobu ma gis ci profilu Instagram bi, mu def yaramu neen, sumeeku ba set wicc, taatu neen kay di raay yaram beeg yëpp, comprendre. Mais mi ngi wax, mais wax bi muy wax moom leerul quoi. Mais gis naa ne day jékki-jékki wax, mais wax bi du leer. Après daal fenn daal laa dégg mu ma ne: "Montre-moi aussi, toi aussi montre-moi." Bi ma waxee loolu, ma bët sama caméra recto verso bi, mu wan ko sama awra rek, téléphone bi coupé. Téléphone bi coupé, mu jékki-jékki envoyé ma message WhatsApp ne ma nañ ñëwal woo ma sur Instagram. Ma dem Instagram woo ko, jëlul, woo ko, woo ko, jëlul. Ma ñëwaat WhatsApp, bi ma ñëwee WhatsApp ma woo ko, jëlul. Mu jékki-jékki waat ma, bu ma waatee mu defaat même chose encore, la même femme nue, affaire yooyu noonu. Bi mu defee loolu rek, yàggul dara mu coupé. Bi mu coupé nag, ma demaat Instagram, ma ne ko: "Yow maa lay woo Instagram, jëloo, ma ñëwaat WhatsApp di la woo, jëloo." Mu envoyé ma vidéo boo xamante ne mooy sama vidéo man bi ma ko wanee sama kii bi ak ni ma doon waxee ak moom ak ni ma ko wanee sama awra bi yëpp. Mu envoyé ma vidéo boobu, ne ma vidéo naa la, dama koy dugal ci réseaux sociaux bi, yàq la, wax ci ay lu ko neex quoi. Xam nga, Ne ma dama la doon avertir rek quoi, affaire ma toog tuuti rek mu yónnee ma ay site yoo xamante ni site yi sax dama ko effacé, mais gis naa bu Instagram bi mu ubbi ci page, def ci sama photo, profil sama Instagram bi, dugal ci sama vidéo bi, jël sama photo dugal ci page Instagram bi, jël sama numéro taf ko ci photo yi, samay photo quoi. Mais bi mu defee loolu nag 2 minutes rek, benn xam naa ne koo xaritam la woo ma téléphone. Bi ma woowee téléphone ne ma maa ngi dugg Instagram mais lii ma gis yi yow la. Mu ne ma lan la? Mu ne ma dafa am ku ma gis mu ubbi Instagram yi nangam sangam, est ce que yow la? Ma ne ko du ma. Mu ne waaw, doo wax ki ko def mu dindi ko parce que lii rafetul nangam sangam kërëb kërëb. Ma ne ko nu ma koy waxee, ki ko def kay moom nit la, góor la, def na ko, amul problème que am mun ma si dara, man mun ma si dara. Mu xam naa ne bu fekkee nag dafa bëgg pour ma jox xaalis, man aw ma sax nu ma ndekkee bay joxe xaalis rek coupé. Kooku daal ne ah woo ko rek daal di coupé. Bi mu coupé nag boobu laa gëj a dégg kenn ku ma woo. Man ba léegi dégguma kenn ku ma woo, mais damay bañ maanaam ndeysaan ëllëg ci biir affaire bi siw indi ma problème. Ma bëggoon ku ma dimbali li laa ba suuri parce que fu mu toll nii jaaxle naa trop te damaa bokk ci famille bu baax, am naa jabar, divorcé nañ, am nañ doom, sama doom mag la. Bugguma yenn yi ñu koy gis ci ëllëg wala may génn ci mbedd ñi di ma xoolee loo xam ne du sama jikko. Ma bëggoon nag vraiment ngeen jàppale ma si yéen waa Xalaas te Yàlla rek tax.
Ñu ñëw ci beneen xalaas bi. Ah, du ma mën a waxtaan ak yéen ndax man yoruma kii.
Ah, yow amul casque moom. Oh.
Yorul casque
kon ñun kon tamit bu ñu doon waxtaan di ci sànni kàddu, moom du ci am kàddu.
Mu day introduire rek ñu développé.
Ci Yàlla.
Li du kuré naan am na ñoo xam dañoo ñëw rek pour seetaan.
Man tey naa Assane Gueye dañuy defal liberté provisoire ba tabaski passé.
Pour?
Nu dem.
Fan?
Dem rek Ndar toog tabaski passé.
La mooy liberté provisoire.
LP waaw.
Ah, LP mooy loolu.
LP laa bëgg demal pour dem.
Te nga ba ñaan Yàlla ba ñu toog ay liberté provisoire.
Ma demee Ndar Jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ma ñëwaat. Te dem toog nàmp ci meer bi tubarkal, lekk ci yàpp yi, defar ay xëlwa, football wembele, dem sangu dex ga yëpp ab ma soog a ñëw.
Loolu yëpp am na fii ci yow.
Ndar.
Ay dem olive noonu ndax am nga énergie boobu.
Waaw, ah ndaw yi ma ak yow. Sama biir bu ndaw bi bu mu la nax de, doom ndey cimetière de poulet la de.
Ayca.
Ah, doxalal yow.
Maa ngi leen ko doon junj sànq, kii benn paa la boo xam ne Yàllaa ko dimbale.
Waaw.
Dafa jékki-jékki am ñu ko woo. Ne ko diw, mu ne waaw. Yaay papa yi diw, ñu ne waaw, ñu ne ko daa def accident. Paa bi leen luy loolu, mu ne leen waaw. Paa bi ne déet, moom waroon na jàngi, moom ba Bargny la doon jàngee, fu mu defee accident ñu ne ko Pikine.
Ah, sori na.
Léegi nag ñu ngi nii indi nañ ko hôpital, mun ta wax parce que tànk bee damm, dañ ko war a tabax. Xaaruñu jox la médecin bi.
Ay.
Am naa ko porté wu nekk ne mooy médecin bi.
Waaw waaw.
Ñu ne ko 80 000 lañ soxla en urgence. Paa bi ne leen man yoruma loolu. Ñu ne ko déedéet, ñaata nga yor? Mu ne moom 50 000 la yor.
Ñu ne ko baax na, mën naa ñëw.
Mu ne ko na ñëw.
Waaw.
Paa bi ne léegi foog ma xam ban sapeur ko yóbbu ak ban commissariat moo def constaté bi ak ki ko fël anamu moom. Ñu ne kooku amuti këyit, dañ koo jàpp.
Ak ana booy bi moom.
Ana booy bi.
Ban hôpital la nekk?
Waaw.
Waaw.
Paa bi xam naa sixième sens am daw. Mu ne yaay ji demal ci école bi muy jàngee nga xoolal ma ko parce que dañu wax ne dafa accident. Ndeke moom it erreur boobu la def. Bi mu waxee yaay ji, bi mu tuddee accident, tension bi yéeg, mu daanu.
Hee.
Benn dëkkandoo daal moo yëg affaire bi, dem ci école xale ba fekk fa booy bi muy toog di jàng.
Yaay ji daanu na.
Waaw, yaay ja mu daanu. Paa bi mi ngi woon ci fitna.
Allahumma salli ala sayyidina.
Déglu.
Ma nekk ci di liggéey sama liggéey ba jékki-jékki rek sama téléphone sonné. Bi mu sonné, ma daal di décroché. Ñu ne ma kookan la? Père Birame Sow. Ma ne ko waaw, Père Birame Sow. Ñu ne ma ah, yow de sa doom bu tudd Cheikh Ahmad Tidiane dafa soge nii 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 nii. Ma ne ko ah, fan la soge? Ñu ne ma ah, fii de la soge te ñu ngi nii di ko yóbbu principal. Loo jàpp bàyyi ko nga daal di daw ñëw fekk ñu principal. Ma ne ko ah waaw, kooku nu muy dem? Ñu ne bëgguñu yaayam yëg ko parce que yaayam bu ko yëgee dafa amee, xam nga tension la amee. Dañ ma porté bu baax. Fekk maa ngi si tali bi di daw. Ma ne ko léegi ne man maa ngi yore bagage jàmbur, man maa ngi ko war a yóbbu, nan laay def nag? Ñu ne ma fekk ñu principal. Bon, bi mu nekkee di nekk si tali bi di daw, xam nga borom kër ak doomam. Ma ne leen lan moo koy métti ba ngeen war a yóbbu principal? Ñu ne ma dafa damm, dafa damm urgence, manul wax, manul def dara. Léegi daal boo ñu mënee fekk principal, fekk ñu foofu léegi léegi léegi. Moo boo fekk maa ngi doon dem pour di wàcc ji bagage. Noonu laa retourné di dem principal. Ñu ne ma léegi egg nañu principal, dañuy wax ne il faut que ñu tabax ko te urgence la. Ma ne ko waaw, léegi ana oto bi ko fel? Ñu ne ma oto bi waa ji amul woon pièce, dañ ko mujjee jàpp parce que oto bi amul pièce. Ma ne ko waaw, fan la sogee? Ñu ne ma Pikine. Ma ne ko waaw, sama doom war a jàngi ji Bargny, mu dem ba Pikine, lan moo ko war a yóbbu Pikine? Ñu ne ñun ñoo doon ànd de comme affaire tabaski bi la, ñu ne nañ dem Pikine am lu ñu doon lijjanti. Ma ne ko waaw, ban commissariat moo ko constaté?
Ñu ne monsieur Père Birame, yow da nga bari problème trop, yow yónnee ñu xaalis bi, 80 000 la ñu wax. Ma ne ko man yoruma 80 000, man 50 000 laa yor sama poche. Ñu ne ma envoyé ko. Ma ne ko waaw, balaa ma ko envoyé kay xanaa dinaa xam ban commissariat ba ban sapeur moo, xanaa du sapeur moo ko yóbbu. Ñu ne ma yow bu dee loolu ñu sànni fii sa doom bi ñu dem suñu yoon. Léegi dèjà xaaral ñu jox la médecin bi nga wax ak moom. Ma ne ko ah, dina métti de, parce que loo xam ne urgence bi. Ñu ne ma léegi dugal ko ci Orange Money bi. Ma ne ko man sama xaalis bi Wave la nekk. Ñu ne ma dugal ko ci Orange Money bi. Ma daal di wax si yaayam, ma woo yaayam: da ngay dem fi muy jàng, nga xoolal ma Tidiane, Cheikh ma Tidiane, ndax mu ngi école am nekkul école, balaa maa dugal sama xaalis. Yaay ji daal di daanu tension si diggante bi, mënu sa yegg. Suñ benn doomi dëkkandoo ant Thiam moom mujjee ànd ak doomam, ñu daal di dem foofu, kooku moo mujjee yeggali yoon. Te ma si profité nag di wax ne mbokk yi na ngeen bàyyi jamono bi xel. Nit ñi si boppam ñoo àndatul ak ngor, parce que bëgg a am bi te loolu taxul nit am. Xam nga man ma nekk si tali di daw, yow nga wax ni man sama doom accidenté na ba mu ngi urgence te yaayam dafa amee tension. Keroog rey na ñu bari si biir kër gi. Man mii di wax ak yow, keroog keroog Yàlla rek, te sama tànk yi jaxasoonu, xamatuma lan lay def. Lu nekk métti na ma keroog si àdduna, mosuma am métti bu toll noonu. Te maa ngi leen di bàyyiloo xel njaboot, borom njaboot na bàyyi xel si jamono bi si saay-saay yi. Métti na ma ba si kanam Yàlla.
Yenn àq yi, bu ko nit mënee man jaaxal na.
Moytu rek.
Parce que imagine toi tey bu paa bi yónnee woon xaalisam.
10 000 ya dem.
Booleeg jaaxle gi muy jaaxle.
Jabar ji tëdd.
Jabar ji tëdd ndax tension bu yéeg. Yow nga def ko dem dund sa dund tranquillement. Ah, baax na.
Te Yàlla na ma Yàlla baal. Mais 50 000 yooyu nga yóbbu ak femme bi nga xam ne dañ ko wax mu tiit daanu.
Am crise.
Paa bi amatul lu mu fajee kooku. Xalaatoo ndax kooku dina dee wala dina dund.
Sa yoon du si nekk.
Yow nga jël xaalis bi lekk ko noonu, sa xel dal.
Tëdd nelaw.
Léegi nag man question may posé wu mooy ñoom nu ñuy def ba am numéro paa bi.
Waaw, ak turam.
Ak nu ñuy def ba xam turam. Ak nu ñuy def ba xam ne moo jur diw.
Ay voisin paa bi lañ.
Waaw, sàcc dëkkandoo la.
Moo boo moytuwul moo diw moom ñooy ànd sax.
Effectivement.
Ay voisin paa bi lañ. Xam nañ numéro paa bi.
Sàcc dëkkandoo la.
Xam nañ paa bi, xam nañ booy bi yan heure lay dem. Waaw, yow tamit dama bàyyi.
Wallaay sàcc dëkkandoo la de.
Nga mën a gis ku dëkk Fass mbaa woo ku dëkk xaw ma fan naan ko sa doom te amoo numéro pa, xamoo fu xale bi jànge.
Loolu de lañ ko wax, yow la diw, mu ne waaw, ndax yaay papa yi diw, ñu ne ko waaw.
Ah, dafay crédible.
Waaw, day crédible.
Bu la ko waxee day crédible.
Day crédible, mais heureusement ba mu dawalee xelam ak xaalis bu lew. Bu parce que xale bi accidenté bu mënee wax nu mu tudd ak kuy papaam, war naa mën a wax ak paa bi.
Ba tax
C'est que man léegi bëggatuma wax sama xalaat ci xalaas bi. Parce que boo waxee sa xalaat da ngay abaas seytaane rek day jaxas, mais paa bi na xool trois kër yi nekk en face de moom. Maa ngi jégalu.
Day jégalu kay, re jégalu kay, re jégalu, doxal ñu dem yow.
Léegi ñu dem ba Mbuur.
Waaw.
Ki moom ndeysaan lu yéeme ko dal. Waa ji fi mu dëkk dafa yor otoom di ci liggéey. Bu wàccee ñëw gaare ko, dénk gardien bi. Pendant 6 ans nee na fa lay gaare. Samedi mu wàcc ay boori 23 heures, ñëw gaare fa oto bi, fay gardien, parce que gardien bi 250 nga koy fay mu gardel la ko. Dimanche mu xëy fekk fa oto ba.
Ndiaye, suñu gardien bi nekk suñu koñ, booy attaaya nii guddi ba may ko kaasu lëwal nii, daan daf may tere nelaw.
Kooku de matul gardien.
Mooy gardien ci koñ bi, boo ko mayee kaasu lëwal daan lii lool bi daf may tere nelaw, te mooy gardien bi.
Kooku.
Ndiaye, eggal.
Déglu ko kay.
Ok.
Sama oto daal lañ sàcc samedi ay 23 heures laa ko gaare si buntu pharmacie. Foofu am na gardien, am na oto yu fay gaare ak yëpp. Lu mat 6 ans foofu lay gaare, yàgg naa di fa gaare maag yeneen oto. Finalement ñu tabax fa pharmacie. Le jour may gaare, gardien moo ne ma kaay nga gaare fii si buntu pharmacie bi. Damaa fekk pharmacie bi di tëj, man ma gaare si buntu, ma gaare foofu, tëj sama oto fépp. Xam nga maal bi day tëju fépp, ay tëju oto bi. Ba ma fay gardien bi 250, tëj sama oto daal di ñibbi. Ba ma koy fay sax sama jabar bi ngi taxaw. Ma xëy dimanche bi ànd ak sama doom di jëli sama oto, fekkuma fa oto bi, fekkuma fa oto. Ma dem police def déclaré ak gendarmerie fépp. Ba moom ma koy woo, mun maa fexe ba jot ko. May xëy ay bi may suba gi, may xëy ay 10 heures la may xëy, fekkuma fa oto bi quoi. Ma woo ko ba sonn, jotuma ko. Finalement ma dem police def déclaration ak gendarmerie fépp, ma dem fa quoi, comprendre nga. Bon, après ma bàyyi sama jabar foofu. Bon, mu koy xaar këram, mënu koo gis. Finalement mu koy woo, mu koy woo ba jot ko, mu ko jot, mu ko yow xanaa jéegoo li dar Mor Talla. Mor Talla dañu sàcc otoom. Man maa ngi dëkk Mbuur, Mbuur laa dëkk. Ñu ngi sàcc oto bi quartier Diamaguène 2, route bi jëm rond point Ndaje. Ana quartier bu ñu naan Ndaje, am na benn tali bu fa jaar ñu naan ko rond point Ndaje. Ci tali boobu la oto bi gaare woon quoi, si buntu pharmacie fa lañ ko jëlee oto bi.
Ba bëgg nag waa Sénégal gépp gépp ñu yëg sàcc oto bi, ñu partagé ko fépp ci Sénégal, ba oto bi fu mu nekk rek ñu mën ko xam. Peut-être que ñu ko sàcc mën nañu changer numéro bi, jaay oto bi ñu changer numéro bi, mais oto bi couleur bi fu ma ko gis ma dinaa ko xam. Mais buy changer couleur bi, oto bi man bari na lu ma xam ci moom loo xam ne ni ci biir oto bi, ci wàllu moteur bi, oto bi fu ma ko tiimee, mais buy changer couleur bi, changer plaque yi, oto bi fu ma ko tiimee man dinaa xam ni sama oto la. Parce que bari na lu ma ci remarque loo xam ne man rek maa ko xam, keneen xamu ko. Ma bëgg nag Sénégal gépp jàppal ma ci, ñu partage oto bi, fuñ ko gis rek wala gis lu ko nuru rek ñu signalé ma ko quoi. Parce que oto bi ci laa yor sama njaboot. Yàlla xam ne oto bi ci laa yor sama njaboot. Ba ma gëjee liggéey ak léegi mat na 20 jours liggéeyu ma, te ñu ngi jëm ci tabaski bi, sama jabar soxla dara, sama doom xam nga ak sama famille. Boobu ba léegi maa ngi toog liggéeyu ma, def ma dara. 20 jours mat na ko. Te ginnaaw tabaski bu jàllee oto bi man ci laa yaakaar yor sama njaboot. Tey nag maa ngi nii toog liggéeyu ma, def ma dara, yoruma oto, yoruma dara. Te Sénégal xam naa leen xam nga xam ne bu ñu yëgee ni yow dañoo sàcc sa oto, kenn du la wóoloo jox otoom. Te fu balaa may liggéeyaat bay amaan njëgu oto day yàgg lool. Ma bëgg nag oto bi ñëpp def ci ndimbal, partagel ma ko fépp fu ñu ko gis rek ñu signalé ma ko. Oto bi ci laa yaakaar yor sama njaboot, ci lay dundee. Ndax damay liggéey tey, suba ma xëy joxe dépense. Su ma liggéeyul benn fan du ma am dépense. Kon oto boobu sama lépp ci la nekkoon, ci laa yor sama njaboot, sama jàngu doom fi laa koy fay, ci laay yor sama jabar, ci laay joxe dépense, sama kër ci laa ko yor. Kon oto boobu bu demee nii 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 rek man dina métti ci man lool lool lool. Ma bëgg ñëpp jàpp ci.
Xoolal bala ñuy dem, oto bi moo nekk nii, Lifephonic yónnee na ma ko.
Bi Ford Focus.
Non, Peugeot.
Peugeot.
Peugeot la, waaw. Donc plaque bi xaw ma tax dañ ko changé am déet, mais plaque bi Z comme Zorro.
May ñu pare.
G Comme Gay.
may ñu pare.
ZG.
Ziguinchor la.
66 42 B. Su ma jumul Peugeot break la.
Waaw.
Couleur bi Couleur bi laa xam dama am problème couleur bi, ban couleur la?
ZG mooy oto bi.
Gris la.
Ah, gris, waaw, d'accord.
Gris kaña.
Gris la, waaw.
Lan?
Gris kaña.
Gis nga yow.
Nañ may banlieue mu ñëw.
Sernel bi ni mu leer noonu nga seytaane.
Am na lu ma leen waaj wax de.
Seytaane nga laa la wax.
Ñi arrêté leen di jox nit ñi loxo. Ñooñ doon sàcc kii ñu ngi fi waat de. Waaw, wala boo joxe sa main droite, mais gauche bi nga bàyyi, waaw, nga bàyyi xel sa bopp.
Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bu am solo bii di vite fait ak CS.